Voilà, donc loolu Sophia la woon. Alfie léegi daal yamatul ci ñun, dafa bëgg a toppandoo maman Dégène, dafa bëgg a toppandoo sama yaay. Léegi nee na bi def rubrique am, dafa bëgg a jël saagam teg ko ci table am. Donc s'il vous plaît petit, dellal ko, tegalal ko saagam ci table am.
Teranga àdduna bët.
Léegi yamatul ci ñun, mu ngi léegi bëgg a dem ci niveau yu mag yi.
Waaw, niveau maman Dégène, sunu référence maman Dégène, on t'embrasse. Moom sac bi da koy teg nii ci wetam, andil nii.
Teranga àdduna bët, waneel sa lu baax.
Yii rek ay xeet yi yeneen mën na cee fekk Pape. Yeneen kii consommé sénégalais rek consommé.
Yow doo xëy xaru ci plateau bi.
Waaw. May def ni maman Dégène, fii la koy teg ci wetam, daal di jël uppukaay bi teg ko ni ci.
Suba da ngay indi uppukaay.
Du ma indi uppukaay Pape. Uppukaay bi est-ce que du ma bàyyi ba benn saison?
Moom est-ce que loolu uppukaay du pochette? Affaire
bàyyi ba benn Waaw, pochette ak uppukaay.
Da ngay indaale pochette.
Pourquoi pas chapeau, surtout bu ñu demee umra ba ñëw.
Da ngay demaale.
Xam nga yii nii dama koy bàyyi. I génnee feneen Pape.
Yow kon da nga prévoir ay dem umra.
Umra waaw Pape.
Daal da nga fee romb léegi sa morom yi, léegi yaa ngi ci maman Dégène.
Mais mooy sunu référence. Mooy sunu référence.
Yow ak commencé wul ak ñun, yow loolu xam nga ko.
40e étage.
Mais maman Dégène
mooy passé na fi mu ne aj la ñuy préparé.
Boo manqué sa xel dem.
Mais saison gis nga desel pare guñu saison bële laa wax. Déggoo ma bu baax.
Mais pour le moment daal tendance sac comme maman Dégène.
Waaw, tendance sac, yàlla na ci yeneen topp Pape, incha Allah rabbi.
Nit de day roy lu baax te taa déggeen ku ko roy ku ne roy lu baax.
Sama rakk ju baax ji mami Sobel rek moom ma terale bi.
Pape Cheikh nag lii man léegi nag léegi.
Te Alfi léegi mu commencé présenter journal.
Alfi man tu vas dépasser.
Ba pare loo togg koo koy may maman Kinushka.
Maman Kinushka, yow lu ma wax tey ci conseil bi yow laa ko dédicace.
Léegi ñooñu ñooy see xarit.
Ñooñu Waaw, ay fari mengaan.
ay xaritu maman ñooy see xarit léegi. Ak maman Nafi.
Maman Nafi.
Camara Jibi Anta Boy.
Magook.
Ak yaa Hadja sa yaay la.
Yaa Hadja. Siyaar nañ la.
Elle déconne.
Tey léegi ci ñooñu laay bàyyi naa ndaw yi ndax gis nga fi la ñu ne Alfi may ma dédicace te duñ la defal dara.
Première dame sa xarit la.
Première dame Marème Faye Sall xam nga ni.
Donc xaritu maman yëpp léegi ñooy sa xarit.
Ñëpp samay xarit lañu. Samay maman yi maa ngi leen di béggee di leen ziyaar ci bëccëg bi. Ah, dal leen ak jàmm ci seen émission
Te dégg naa da ngay waaj a tuxu sax côté bi maman dëkkee pour nga nekk dëkkandoo.
Pour mën a gën a jege, gën koo jege Pape, nga xam ne daf may jàngal su ma wàccee dem fa mu jox ma ay conseil pour bu ma ñëwee xam sama toogin mën ko changer mel ni moom. Xam nga di waxee comme moom, ànd ak dal, ànd ak tey, waxam dafa sell, dafa tey Pape.
Mais pour le moment daal sac bi ngay teg.
Waaw, pour le moment moom maa ngi ci sac bi. Saa yu ma ñëwee naa andi sama sac teg ko nii ci côté bi Pape.
Alfi, Mami Sobel ba moo fay jaar.
Leçon bi
Bu fi mami jaarul rek keneen dina fi jaar yow. yow kii.
Comment bien manger léegi?
Waaw, ah, comment bien manger Pape? Dama bëgg ñu concentré wu nag léegi nag les choses sérieuses xam nga ci tableau bi Pape, bëgg tableau bi dama bëgg ku ci nekk sa kër nga concentré wu ci parce que su fekkee da nga dem ba gis ni sa yaram yaa ngi commencé di am yenn xeetu jàngoro yi rek, war nga mën a concentré wu ci tableau bi. Soo gisee partie bu rouge bi Pape, foo gis rouge rek mooy danger. Donc soo gisee ñi ngi wane ni moins de viande, di ñaax nit ñi ci yàpp. Xam nga chaque jour ñu wax ko, yàpp bu bëri tous les jours baaxul ci sunu santé. Yàpp baax na mais avec modération. Viande rouge am na, viande blanche am na, ñoo gën a moins gras, ñoo gën a mën a neex a digérer, lu ci mel ni jën wala yàpp, yooyu la ñu war a privilégier. Pas waaw, pas loo xamante ne mooy viande rouge, surtout di ko lekk chaque jour, bis bu nekk, parce que sa yaram du am temps wu digérer ko.
D'accord.
Te graisse saturée yëpp yi nga xam ne dafa nekk ci yàpp, nga koy lekk chaque jour, mooy dem ba andi la gàllankoor yi nga xamante ne moom la sunu yaram di jooy. Moins de sucre, du ñu jóg ci di ko wax. Temps yu njëkk yi dañ daan am suukar bu baax boo xamante ne ci canne à sucre la daan jóge wala betterave sucrée. Léegi dañu am ay édulcorant, ay suukar yoo xamante ni day saf suukar mais du suukar.
D'accord.
Donc mu nekk ci produit yoo xamante ni dañ koy lekk, produit yu ëpp yi ci yi ñuy lekk du sucre naturel moo ci nekk. Donc à modérer, wala boo ko mënee bàyyi sax nga bàyyi ko, parce que suukar tamit bokk na ci xeetu jàngoro yoo xamante ni dafa bëri ci luñ koy andi. Li ci mel ni soja
Soda.
Soda.
Soda yooyu.
Moins de soda mooy li nga xamante ni mooy boisson yu bëri yi nga xamante ni duñ ko fi sax di defaree. Ñu koy naan lu bëri.
Bëri na gaz, bëri produit chimique.
Bëri na gaz, bëri na produit chimique. Buñ la ci wanee ni benn verre rek li ci nekk ci produit chimique, waxuma la ak butéel bi nga xamante ni léegi nit ñi liñ koy naan dafa bëri. Donc moins de soda tamit, moins d'alcool. Parce que xam nga ni alcool, ku ne ku dem ba ni Abus dangereux pour la santé, nga war a xam ni baaxul suñu yaram.
Nga war ko moytu. Dëgg la.
Donc c'est des trucs yoo xamante ni dañ ko war a éviter. Moins de télé. Soo déggee ñu ne moins de télé nag, Pape, xam nga nit mën ngay ñëw, mën ngay lekk jàkkaarloog télé bi.
Télé, c'est vrai.
Doo gis ni li ngay lekk, yaa ngi lekk lu ëpp wala yaa ngi lekk lu bon.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc manger devant la télé, c'est pas recommandé.
Dëgg la.
Obésité yu bëri ci réewum tugal yi, li koy andi mooy xale yi dañ leen di bàyyi ñuy lekk ci kanamu télé bi, te c'est pas conseillé pour sunu santé. Moins de stress. Xam nga, nga jël stress rek tam yanu ko, Pape, yanu ko rek, jël stress yanu ko. Ah, lu nit wax lu tuuti nga stressé ko, yaa ngi gaañ sa bopp, parce que sa neurone sax day dem bu bouché ndax stress.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc yooyu tam bokk na ci loo xamante ne day favoriser feebar yu bëri yi nga xamante ni moom la ñuy remarquer, muy stress bu bëri. Moins de colère.
Wàññi mer.
Waaw, wàññi mer, Pape, dara jaru ko fi. Boo yeewoo taal Yeewu Leen, jàkkaarloog Pape Cheikh mu ànd ak bonne humeur am, passe la ko, nga profitoo ci reetaan. Ah, moo gën toujours di critiquer naan li ngeen di def amul xorom lu ne. Bàyyi mer bi. Ñun bu ñu ñun moom meruñu, ñun moom ku ñu gis xam ni meruñu. Waaw, bu ñuy mer tamit dina am benn diir boo xamante ni dinañ ci profitoo.
Mais moins de colère, quoi.
Waaw, donner le maximum.
Pour tout le monde.
Waaw, donner le maximum, moins de colère, parce que soxlawul stress yu bëri yi, baaxul ci suñu yaram. Donc bu ñu ñëwee ci beneen partie bi nga xamante ne mooy partie bu verte bi, nga xamante ne vert, xam nga foo ko gis rek xam ne lu baax la, lu prospère la ak loo xamante ni lu baax suñu yaram la. Donc gis nañu plus de li nga xamante ni légumes, fruits ak légumes, lu ñu ci lekk du doy, à consommer sans modération, parce que mooy bienfait yi nga xamante ni suñu yaram moom la soxla, lépp luy minéraux, lépp luy li nga xamante ni vitamine, lépp luy ndox, fruits ak légumes moo ñu koy jox. Sànq ñi ngi wax ci ndox, mais soo gisee ni même boo naanul, di defar sa ay smoothie, di lekk sa ay soupe, di lekk sa ay potage riche en fruits et en légumes, dina la permettre nga am sa apport en eau bi nga xamante ne suñu yaram moom lay soxla. Plus d'eau, gis nga ni sànq wax nañ ko, boo marul sax da nga war di naan toujours, di sàlloo sa butéelu ndox, parce que tàngaay la ñu nekk. Oto yi ñu ciy def ndox, surtout tout le temps ngay naan di hydraté wu. Donc loolu tam dafay baax ci sunu yaram. Plus de thé, soo déggee nag ñu ne plus de thé, thé vert bi moo ci gën, parce que thé vert, vertu yi mu am tam dafa bëri, bokkul ak ñun thé noir bi nga xam ne moom la ñuy attaaya. Ba tey bokkul. Parce que boo déggee plus de thé, nit ñi war nañu foog ne dañuy war a naan attaaya, mais thé vert Ay tisane wala infusion.
Mais defar ay tisane. Xobu xottu butéel bi itam dégg naa baax.
Xobu xottu butéel bi, li nga xam ne ngun-ngun. Ngun-ngun dañ koy def ay infusion. Bu guddee nga Waaw,
Naanaa itam.
Naanaa baax na.
Nga tàngal sa ndox ba mu baax, nga fay ko, daal di ci dugal sa herbe yi. Tëj ko, bàyyi ko mu infuser.
Très bien.
Boo ko baxalul, ci ngay gën a profité ci vertu yi nga xamante ni moom la am. Donc plus de sport, chaque jour ñu andi ko fii ci Yeewu Leen. Sport dafa baax ci yaram, parce que toxine yi nga xam ne suñu yaram moom la am, ci lañ koy mën a dégager ci li nga xamante ni mooy ñaq, parce que boo ñaqee, produit toxique yi nga xamante ni suñu yaram moom lay dégager, notamment graisse bi ak yi nga xamante ni mooy toxique saturé yi, ñaq bi moo koy génnee, li nga xamante ne sport tam moo ñu koy may. Plus de repos, Pape, yaram dañ ko war a noppal.
Dëgg la.
Comme moteur, xam nga oto mënoo ko taal di dawal suba ba guddi te doo fay oto bi.
Parce que pour te rejoindre, coono bu bëri day tax doo am appétit.
Day tax doo am appétit.
Donc boo noppaloo bu baax da ngay mën a lekk.
Da ngay mën a lekk. Coono bu bëri dina la stressé sax ba dootoo nalaw. Au lieu ngay nalaw, yaa ngi dem di seetaan télé, te gis nga li ñu wax léegi dafay fekk si Waaw, yëpp, ñoom ñëpp a lëkkaloo.
Te yëpp a lëkkaloo. Dañoo dugalante.
Ñoom ñëpp ñoo dugalante. Donc noppalu tamit dafa baax suñu yaram, Pape, parce que boo gisee ni fu effort yi ñuy fournir guddi si, dañu war a noppalu à temps, nalaw lu doy pour li nga xamante ni mooy robuste sunu lendemain, ñu mën a yeewu ak cawarte. Plus de rire, Pape, parce que reetaan dafa baax, thérapie la. Am na ñoo xamante ne dañuy dem ci ay centre di fay seen xaalis pour ree, parce que waaw, am na ñoo xamante ne bu ñu demee seeti ay spécialiste, dañ leen di wax da ngeen manqué ree, da ngeen manqué gaieté. Donc ñu dem fay seen xaalis pour ñu leen di reetaan loo. Donc bu ñu dem ba yegg ci stade boobu, nañuy reetaan, nañuy ree, discuter, lépp yooyu yëpp maam yi bàyyi ko fi, nañ koy utiliser di reetaan, parce que yii ñu gis ci tableau bi, bien vrai que soo gisee tableau bi nii nii da nga naan lu tax ñu andil ñu tableau bi, dañuy toppandoo tubaab bi, mais bu ñu fàtte ni tubaab bi li ay nit lañu comme ñun, te ñu baal lu baax si ñoom rek dafay baax si ñun. Donc nañu sàlloo suñu tableau.
Et que yii yëpp ci ñun la njëkkee, ah, lekk bu baax, légume bu baax bu ñu bàyyi. Gisoo mag ñi fii Sénégal dañuy gudd fan.
Ba ci bio bi.
Dañuy gudd fan, Pape.
Dañuy gudd fan parce que yii nga digle yëpp, yëpp dafa baax.
Yëpp dafa baax.
Ñoom daawuñu stressé, dañuy waxtaan, reetaan, lekk lu baax, nelaw bu baax, noppal bu baax, pare liggéey normalement, jaamu suñu borom.
Lekk lu baax,
Donc yooyu yëpp dafa bokk ci bien-être et mag ñi yàgg nañu ko def.
Yooyu yëpp Dafa bokk.
Donc c'est pour ça que nga defar tableau bi tey.
Yàgg nañ ko def. Waaw, donc j'espère que li ñuy liñ koy maanaam ni ñu ko appliqué, parce que ñu bëri ñu ngi laaj Pape pour ñu envoyer leen tableau bi. Donc j'espère que niñ ko defee dina bénéfique pour yéen, parce que bien manger, jël sa santé de maanaam mettre ko ci kanam moo gën a am solo que jël dund bi rek, Pape, jiital ko. Parce que fii tamit lu waay dund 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 tam.
Di dund di fekkee en bonne santé moo gën tamit di dund loo am dem yóbbu ko pharmacie, loo am yóbbu ko hôpital pour fajoo ko.
Voilà, te dañu moytu luy raam ba muy balaa muy jëm ci ñag bi. Loolu la ñu doon wax démb. Bu ñëkkoon dañ doon jooy malnutrition, léegi surnutrition bee ñuy rey, suukar bu bëri bi day joxe diabète. Bëri na ci ay soda yoo xamante ni bëri na ay produits chimiques ba boo ko mën nga dem ba joxe ay cancer rek, feebar yu metti. Voilà, beaucoup de sport, sédentaire baaxul.
Dëgg la, baaxul.
Merci en tout cas ci tableau bi. Je rappelle que mën ngeen amaat tableau bi ci YouTube bi /TFM wala dinañ leen ko postel ci Facebook bi. Merci Alfie. Tey, comme chaque mercredi, amoon nañu comment bien.